Ñoo ngi nuyu ñëpp. Xam naa kàddu yu gàtt rek, comme ñi ñu jiitu bari na te vraiment seeni wax tamit matale na. Liñ bëgg a wax yépp wax nañ ko ba pare. Daanaka ñun xanaa sant ak ngërëm rek, sant Guy Marius gi nee na bu ko kenn sant, mais vraiment li ngeen def dafa rëy rëy yoo xam ne wax dëgg Yàlla sant leen rek lañ man. Di nuyu sëñ Saliou mii di sama sëriñ, di nuyu soxna Maymuna ak ñi fi teew ñëpp, di nuyu tamit Ababacar, Khalifa Babacar Mboup. Xam naa di ko abbu turu mouvement bi Ànd Sàmm Jikko Yi, mais war nañ ko tuddewaat Ànd Sàmm Kàddu Yi, ndax réew mi moom problème mu sàmm kàddu ndaka jekk dafee amoon, mais bu ñu demee ba nga xam ne ki ñu jiite moom moo jiite loolu léegi, muy bu waxee maanaam xale bi gën a tuuti dinaa ne ah ma koy ko wax de, kenn du ko nangoo gëm. Loolu yaakaar naa ne réew mi soxla na mouvement bu mag bu ñu wooyee Ànd Sàmm Kàddu Yi. Jataay bii nag Yàlla dafa def xëy na tey lañ koy doog a jëmmal, mais bi kàddu yi Macky Sall daanoo rek bisu keroog mën naa wax ne ci la judd, parce que dama toog maam Biram Waaj mi woo ma ne ma Salma ak Coro dañoo ànd jëm Assemblée nationale pour takk foofu seen bopp, manifester lii nga xamante ne moo xew léegi. Bi moo ko waxee ma woote, mënuma leen a jot, ma woo jëkkëru Coro, mu ne ma déedéet, Coro dem na. Ma insisté jot ko, ma ne ko Coro, mu ne ma, ma ne ko dëppal, mu ne ma déedéet, du ma dëpp. Ma ne ko dama la ko ñaan rek nga dëpp, parce que yow yaakaar naa ne li nga mën a xeexe lii Macky Sall def, maanaam ëppante naag ngay dem di ko xeex ci buntu Assemblée nationale, ñi lay jàpp wala ñi lay torturer wala ñi lay def dara, parce que Yàlla am na lu mu def ci sa làmmiñ, am na lu mu def ci sa image. Boo toogee nga jàkkaarloo ak Macky Sall ne ko lii nga bëgg du fi amee, moo gën a efficace fopp nga dem ñu taxañ taxañee la, gaañ la, nga dem tëdd hôpital wala nga dem tëdd prison. Bi ma ko waxee tamit maa ngi koy sant, mu déggal ma vraiment, daal ne ma li nga wax dëgg la, damay wàññeeku. Léegi nag noonu loolu ma ko woowoon nag, li ma ko xam ne moo nekk ci moom, moo nekk ci sëñ Saliou Guèye mi, moo nekk ci Guy Marius Sagna mi, moo nekk ci Maïmouna Bousso, moo nekk ci Mame Birame, mooy suñu kaddu. Du ñu ay président, du ñu ay ministre, duñu dara, waaye nag am nañ li dal président Macky Sall ci askanam ñun daluñ. Mooy bu ñu jàkkaarloog askan wi ne leen weex na, askan wi danañ gëm ne weex na ba keroog ñiy gis ne ñuul na, ba keroog ñiy gis ne liñ leen wax amul. Parce que fii ñu ci bari ñiy génn di xeex wala ñiy génn di wate ji wala ñiy génn di jàppale candidat wala dara, ak liñ jàpp ci réew mi lu ci ëpp ci suñu làmmiñ ñun ñii lay jóge. Kon donc xam nga ko Macky Sall xam sax moo tax ku mel ne ñoom sëñ Saliou Guèye ak Pape Alé Niang ñun rek lay topp di rëbb, ku ne piip mu jàpp la def ci kaso bi, parce que xam na ne ñii seen nekkaay ci bitti bi maanaam mi ngi koy dina bu fekkente ne mën na leen a jënd da leen di jënd, ñuy nekk ci télé bi mel ne ñama xam, waaw, mel ne Aliou Sow rek di tararari lu ñu wax nga chek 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 chek, nangu woo wax lu leer wala. Waaye boo melee ne sëñ Saliou Guèye moom lim xam mooy jàpp la def prison. Donc loolu sax daa bokk ci ni muy naxee askan wi, mooy boo nekkee journaliste bu crédible di wax lu leer mu jàpp tëj. Coro nag yaag Salma Ibrahima li ngeen def loolu lu ngeen donn la. Sénégal jigéen ñi dañoo yàgg a nekk jàmbaar, ñun góor ñi ñooy xeex rek wala boog ñooy wax rek, waaye jigéen ak góor seen ànd dafa yàgg. Fii ci Sénégal falu yàgg na fi. Soo demee Demba Suka, kii xam na ko, Linguère Demba Suka, defe naa ne ba Ndiaya Sall ñëwee bëgg a falu comme ni Macky Sall def rek, bëgg a falu daal di dem fekk si kii bu ñuy wax Mafal Mafali, daal di koy ne ko da ngaa naan sàngara rek, léegi daal def benn luwaam bu gaaw rek daal koy rey, parce que jàppoon na ne bu dee rek mooy falu. Demba su nu mu tuddati, Demba Suka, Yaasin Buubu laay wax, moom ak Demba Suka. Yaasin Buuboo taxaw xar tànk tubayam ne ko yaa ko rey waaye doo fi faloo. Mooy Macky Sall ak ñoom Amadou Ba dañoo def woon ne bu ñu nee Sonko doo bokk rek ci élection yi rek ñoom ñooy falu. Askan wi ñoo takk seen ndigg def na Yaasin Buubu defoon ne ko boo ngeen ko éliminer tamit yéen du ngeen fi faloo. Loolu moo indi fomm élection yi. Demba Suka tamit ku ne gis na mooy bi ma kodd ak ñoom mooy mujjantalu révolution boobu, dama koy bañ a topp muy gudd. Mais li mën a nekk rek mooy bi ñuy def affaire dammeel ak ay ceddo, jigéen ñi topp ñu woon ginnaaw. Élection mi ngi ñëw Sénégal 1848 le 29 octobre.
Ci la ab Sénégalais njëkk a jël ab këyit dugal ko ci urne ne day wate. Ñu topp ko di ko topp ba 1914, ci lañ def révolution, dindi tubaab yi daan falu, fal suñ mbokkum nit ku ñuul. Loolu góor ñee ko defoon, mais bi ñu demee ba guerre mondiale jeex, 1945, le 1er juin, le 1er juillet 1945, lu ko jiitu France bi ñu jógee guerre mondiale dañoo réformé waat seeni élection, daan ni léegi jigéen day wote. Bi ko France defee, Algérie jël ko. Sénégal daf ne élection yi ma jëm du ma wate mukk ñun góor ñi bàyyi jigéen ñi, parce que comme France jigéenam day wate, Algérie jigéenam day wate, kon jigéenu Sénégal tamit du toog di bañ a wate. Parce que bu njëkk ba góor gu am 21 ans rek moo daan wate, te da ngay dëkk Gorée wala Rufisque wala Dakar wala Ndar, loolu rek ñoo daan wate. Ñu ne nag par force kon jigéen ñi danañ ci bokk. Kon bu ñu la waxee kañ la jigéen ñi dugg ci élection Sénégal, ne ko le 1er juillet 1945 ci lañ wate. Booba ak léegi tamit fu góor watee jigéen dafay wate. Ñu dem ba Ablaye Wade indi parité sax, muy institution yu bari boo demee dañ naan benn góor benn jigéen. Te ku gis ñoom Maïmouna Bousso ak ñoom suñu tata Mimi Touré xam ne jigéen toppul gannaaw ci démocratie Sénégal. Kon initiative bi ngeen jël ànd nañ ko ak yéen. Li am solo foofu mooy ñun li ñuy laaj lenn la, mooy président Macky Sall le 2 avril boo defee passation de service ak boo ko deful, palais bi moom dig ñu ko abal. Loolu mooy suñu bëgg-bëgg, mooy suñu yitte, moo tax ñu toog fii di wax sénégalais yi nag nañ moytu divertissement. Parce que soxla, sëñ Abdourahmane Mbacke Daaru Muxti moo daan wax soxla bu dee benn rek borom soxla si dana ci jot, waaye soxla du njaaloo. Une deux nag daañ naan fii amnistie, waaw ñi dee nangam nangam, diw ak diwa ngay diil, ku bëgg a diil diilal, ku bëgg a amnistie amnistie, loolu lépp suñu yoon nekku ci. Ñun daal benn bëgg-bëgg lañu am Sénégal, mooy le 2 avril Macky Sall na def, na génn suñu palais, keneen ki fi war a toog mu toog fi. Suñu réglé loolu ba noppi, kuy amnistie buñ noppee dinañ régler sa problème. Lu waay defit bu boobaa, c'est Macky Sall daal mooy problème mu Sénégal. Su fi jógee problème bi réglé na, su fi nekkee problème Sénégal mi ngi continuer di fi nekk. Kon sénégalais yi laay woo, bu leen kenn divertir. Ku leen wax diw ak diw lii laa nee ko nañ régler problème mu Macky Sall ba noppi rek. Waaw, benn problème daal lañ am ñun sénégalais yi mooy Macky Sall. Amuñu beneen problème. Bu ñu kenn divertir, bu ñu kenn woo ci lenn bañ lay déglu. Leneen li ci des nag mooy Yuusufa waxoon na doom ji: yaa bunayya laa taqsus ru'yaaka ilaa ixwatika fa yakiidu laka kaydan. Sa gént gii bu ko nettali sa mbokk yi, parce que boo leen ko nettalee danañ la ci jéemal ay pexe. Te inna seytaana lil insaana aduwwun mubiin. Noon bu bon bi dëgg mooy saytaane si nga xam ne nit la comme yow. Waaye ni may mën a jàpp mooy ñun bu ñu bëggee def suñu manifestation te gëm ne ñi ngi ci campagne électorale, constitution bi may ñu ñuy rassembler wu di def suñuy campagne nam ñu waree, ana nu ñuy weddee waate suñ bopp dem naan dañuy jébbal préfet ay këyit naan ko may ñu ñu manifester fii? Bu fi kenn dem ci benn manifester. Yuusufa baayam da ko ne woon sa gént gii boo ko waxee sa noon yi, sa mbokk yi ñu fexeel la. Waaye suñu yëf yii ñuy waaj boo ko waxee préfet mu yàqu, ndax préfet yi ay préféré dong lañ. Waaw, parfait wuñ, ay préféré lañ, dañ leen faa teg di leen woo téléphone di leen wax defal lii, defal lii. Topp ñu code pénal, topp ñu code procédure pénale. Code bi Macky Sall yi doxee la ñuy doxee, mooy di topp askan wi di leen jaay doole. Loolu mooy dëgg. Ñaanuñu préfet, ñaanuñu sous préfet, ñaanuñu préféré. Li ñuy def mooy liñ préféré la ñuy def. Waaw, léegi dañuy, bu ñu bëggee daje fii dañuy daje. Di wax alkaati yi topp leen, da ngeen a prêter serment comme Macky Sall. Ba ngeen di prêter serment, li ngeen doon prêter serment, photo Macky Sall nekku ci, photo Senghor nekku ci, photo Abdou Diouf nekku ci. Intérêt wu sénégalais yi moo tege woon ngeen waat ci ne moom ngeen di sàmm. Tey nag intérêt Sénégal nekkul ci ngeen topp Macky Sall mu naan day yokk mandat wala day wàññi mandat. Te man li ma jaaxal mooy yow député yi nga ne dañ leen yokkal mandat, député yooyu ñoom dañoo yor mandat te mënuñu ko yokk. Yow ko yor mandat mënoo yokk mandat bi, bëgg a yokk mandat keneen. Conseil constitutionnel yor mandat, Macky Sall mënut a wàññi mandat conseil, mënu koo yokk. Moom président de la République sax amul kenn ku yor mandat ci réew mi ku mu mën a yokkal mandat wala mu wàññi ko. Affaire mandat, société bi ñoo ko moom, population bi ñoo ko moom. Léegi nag lii am Sénégal, police yi ak gendarmerie ñoo war a am seen responsabilité bopp.
Suñ leen joxee commandement boo xamante ne dafa wuute ak seen serment biñ waatoon, ñu lànk. Loolu rek laa leen di digal. Wala bu ñu demee bay ñëwit, nañu xam ne ñi ngi jàkkaarloog ñoo xam ne ñoo nekk ci dëgg. Ndax ñun li ñuy def, gis naa sëriñ na ma ko baalati rek bu ne jihaad jeex na, waaye ku bëgg a xeex na nangam nangam na ñëpp toog, kooku ku ne am na ci droit. Waaye damay wax nag de benn kilifa diine ci Sénégal jàkkaarloog ay taalibeem ne la bu ñuy jalgati sa réew, bu ñuy sàcc sa réew, bu ñuy jalgati constitution bi, na ko waxee nii: toog leen seeni kër, bu leen génn. Amul lu gën a noobul ci kaw suuf sii taxaw di xeexal sa constitution. Amul lu gën a noobul ci li nit di def ci kaw suuf. Muy ñi ngay gis ñuy xëy di liggéey pour am luñ dundee la, pour garder seen ngor. Ngor googu nag, li ñu déggoo def ko ci wenn téere di ko dund, loolu mooy ngor dëgg. Na benn sëriñ wax ay taalibeem, wax ko ni mu demee, ne su ñuy jalgati Sénégal, bu ñuy soppi constitution bi, bu ñuy sàcc alal réew mi, bu gor ñi jógee di ko xeex ci tali bi, yéen dem leen toog. Benn sëriñ du ko wax. Xam nga nu ñu koy waxee mooy waaw, ñii dañuy yàq, ñun yàquñu. Ñii dañuy yoo fitna, weewuñu fitna. Ñii dañuy jihaat, ñun jihaatuñu. Li ñuy def nañ ñu ko tuddee lim tudd. Ku ko tuddee lim tudd mënoo ko aaye kenn. Ñun li ñuy def mooy aar suñu réew, taxawu suñu démocratie. Lii ñuy def, bu ko suñu maam yi nekk, lii ñuy woote nii naan waaw dem leen toog rek nangam nangam ngeen waxtaan ba juboo, bu ko suñ maam yi woote woon topp ci gannaaw tubaab yi di yalam yalami, tey jii ñun ñuy ngemb la ñuy def, ay yére sax duñ ko am. Dañ suñ maam yi ba xeex jotee, Baay Laay daa xeex, Sëñ Tuubaa xeex, Alaaji Malik xeex, Cheikh Omar Fuuti xeex, Cheikh Amala Dukuri xeex. Amuñu maam ju xeexut. Tey jii boo demee Maba Jaxu, coalition bi mu defaroon yépp ay sëriñ dong nga ca nekkoon, yor seeni aliwa, teg seeni daa tabi. Xeex jotee dañoo jël seeni jaasi ak seeni xeej taxaw jàkkaaroog tubaab bi, am lu ñuy bañ. Ku dem ba tey nag ñu naan ñu lu ngeen leen teg na ngeen ko nangu, na ngeen tëdd ci kër yi, waaw yii laa lank leen. Man maa leen ko wax, fépp fu ñu woote pour xeexal Sénégal, jóg leen. Fépp fu ñu woote foo xam ne wóor na la ne lii ay tappale dong lañ bëgg a samp ci réew mi, ñi taxaw ne duñ ko fi sampe, jóg leen yéen askanu Sénégal. Sëriñ bu leen wax toog leen, lànk leen. Ku sa baay wax toogal, lànkal. Ku sa ndey wax toogal, lànkal. Parce que bu ëllëgee bu histoire taxawee ba ñuy nettali, duñ nangu ñu ne sa baay kat ba ñuy xeexal Sénégal daa lànkoon, danaan moo ne sama baay jiitu woon de. Moo tax Sénégal histoire am naqaree bind, ndax ba ñuy xeexal Sénégal démb, tey jii bi Iba Der Thiam ne day bind histoire Sénégal, am na ci ñoo xam ne dañoo jékki-jékki ne sama maam kat laajte wu rëy ngeen ko ciy defal. Bu fekkee sama maam defu ko nag, ah loolooy problème bi. Maanaam benn chapitre lañ bind, coow li tàkk, parce que kenn ko ne naan yii liñ ci nettali sama maam daa tuuti, dégg nga, nañ ci defal sama maam lu gën a rëy. Fii kenn du fi falsifier histoire. La suñ maam ya nekkee woon bañ koy nettali, kenn ku ne di kenn ku ne yàkkamti ngaa tant pour nettali la sa maam doon def démb. Lii ñuy woote tey nag, ñun de buñ dee avec fierté na ko suñuy sët nettali, taxaw wax ne sama maam fii la taxawoon keroog bañ ne dañuy yokk ko, dañuy yokk mandat. Parce que mandat bii li ko fi indi, maanaam le 1960 ba 1960, mandat 4 ans la woon, mandat 4 ans rek la woon. 67, le 1er janvier, le mandat Senghor jeexoon, moom doo nga nekkoon candidat, mu dolli ci 3 weer, def élection yi le 26 février 1968. 1968, le 26 février boobu ba léegi élection musuñu koo àndale. Bu nekkul le 25, nekk le 26, le 24 mooy dernier dimanche au février 1968. Nag fekk na sëñ Fallou Mbacké ci kaw suuf sii, Lamine Gueye la fekkoon fii mu nekk président assemblée nationale. Kon xam nga ne loolu ñun ñii suñuy bàyyi sax ñoo ko fekke woon, ñun kenn ci ñun ñi fekke wu su ko suñuy maam bàyyi ma nee garde ba dem, bàyyi ko fi suñuy mag di ko garde ba dem, ñu ñëw ñu war koo garde, mu nar a seey ci suñuy loxo. Dañoo war a xeex ba tëdd, waaye waruñu koo nangu, parce que nag looloo ko fi bàyyi de. Fii ku fi mas a toog, Ablaye Wade sax doon na ruumandaat affaire foofu mu élection, waaye dafay fekk jàmbaar ju mel ne Macky Sall, borom fit wu mel ne Macky Sall, ku am fulla ku mel ne Macky Sall, nga xam ne li mu bëgg xam na ko. Waaw, ba mu bëggee xam na ko, am na ci fulla, am na ci fit, taxaw ne Ablaye Wade benn seconde doo ko fi yokkee, soo ko fi yokkee ma délosé la. Macky Sall ko ko wax parce que am na ci fayda. Waaye ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, moom lay def nag, day digal nit ñi lu baax waaye du ko def moom. Ba mu amee intérêt ci ne xam ne mandat kenn du ko yokk, daa taxaw xeex ko, menacé Ablaye Wade, taxaw ak i marron de feu, marron de feu, fexe ba Ablaye Wade defu ko. Donc nag Macky Sall moomu doon menacé Ablaye Wade, bu mu ñu ëpp ful la tey. Macky Sall moomu doon men doon taxaw di bañ yokk mandat, bu mu ñu ëpp ful la tey.
Suñ ko bàyyee mu def ko rek, day wane ne moom moo ñu ëpp fulla, moo ñu ëpp, moo ñu gën a am fayda, parce que lim bi mu waree xeex moom xeex na. Tey nag ñun ñoo war a xeex, nañ xeex. Man loolu laay woote di wax nag, lu ñu woote rek ak fu ñu ko wooteek nuñ ko wootee rek, nañ dem wuy ci. Am na ci loo xam ne nag mbéjum kanam la, boroom a koy fajal boppam. Bu ñu nee Sénégal jël na coupe, amul benn Sénégalais bu naan non message suñ ma, non man yëgaluñ ma ne Sénégal jël na coupe bi. Kenn ku ne yaa yëgal sa bopp ne Sénégal kat daa am ndam, ci ndam li laa bokk, jóg naa. Dégg nga? Kon nag su Sénégal naree am guuta, nar a dugg ci mpax, ñu nar a taxaw xaajoo réew mi, toog not askan wi, defet bu gën a rëy 100 000 coupe d'Afrique. Ku xam, ku am benn xam-xam ci sa bopp, suñ ne ko nee Sénégal jël 100 yoon coupe d'Afrique ak Macky Sall jàllale lii muy jàllale, da nga naan na Sénégal ñàkk 100 coupe d'Afrique te lii mu bëgg a yàq mu yàq mu nekk fi. Ndax bu fi lii jógee, ab coupe d'Afrique jëriñatuñu dara. Dégg nga? Mi ngi mel ne nga am xar, xar mi xiif, nga jaay xar mi jëndum ngooñ. Looy doyee ngooñ mi? Looy doyee ngooñ mi? Loolu lañ bëgg a def nag, topp ci bëri yi di daw, topp ci footballeur yi daw, te amuñu constitution, amuñu réew, nekkuñ ci dara. Loolu kay ñàkkum ñàkk, maanaam xar mi xiif nga dem jaay ko jënde ko ngooñ la rek. Nañ taxawul taxaw suñu askan, nañ taxaw suñu démocratie. Te nag démocratie bi ñii nelaw bàyyiwuñ ko fi de, dañ koo taxaw ba mu yegg si fii. Su dee nag ay nit lañ wala ay gor lañ, nañ taxaw suñu démocratie. Bu nu dee suñuy doom jël, bu yàggee ñu yegg fi ñëpp yegg. Su dee nag ay tàppet lañ, nañ tëdd ci gannaaw jigéen ñi te noppi, mu jeex tàkk. Wasalaamaaleykum.
Di ko jaajëfal bu baax ah moom.